Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Muntaxa, ñoo ngi lay ziyaare. Waaw, yaa ngi am jàmm. Waaw, ñun de dañoo gis ci réseaux sociaux yi mu mel ni dafa am yenn ci ay sites yu bind ne maanaam sëriñ bi ginnaaw bu soxna Aïda Diallo defee déclaration di jéggalu, sëriñ bi daf koo jéggal. Te maanaam ñu gis ne yéen seen chaîne bi moom moo njëkkoon a dugal déclaration bi, te loolu it gisaguñ ngeen wax ci. Ñu boon laaj ba xam njëggal googu nu mu demee, am na wala amut, ak bu fekkee ne am na it ci yenn condition la demee. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi leen di bu baax a baax di rafetlu kàddu yi, am na solo lool. Waaw, comme ni ñu ko laajee, man la Mountakha Ndiaye, yore académie Minane, nekk ci kër Serigne Mouhamadul Mountakha. Jëloon déclaration bi, tasaare ko ci àdduna. Kon ginnaaw bi nga xamante ne bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér, def na déclaration. Soxna Aïda Diallo ci la def déclaration ci suba gi bi 22 heures jotee. Sëriñ bi nag dégg na déclaration boobu soxna Aïda def, ci la ko nag jéggale. Jéggal gi nga ko jéggal nag, dafa wax ne mi ngi yégal mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi ak mbokki lislaam yi yépp na jéggal na ko, teg ci ne mi ngi koy digal lépp loo xamante ne bii daal lislaam digal na ko ko mu def ko, lépp loo xamante ne bii daal lislaam tere na ko mu bàyyi ko. Bu dikkee nag ci yoonu murit bi nga xamante ne bii ci la wax ne ci la bokk, mi ngi wax ne yoon wi kat dafa am lu ko tënk, mooy doxalin bi nga xamante ne bii Sëriñ Tuubaa tegoon na ko bàyyi ko fi. Loolu la bëgg mu dox ci, sàmmonte ak li nga xamante ne bii daal moom lañ koy digal, ca wattandiku li nga xam moom lañ ko ci tere. Loolu daal la sëriñ bu waxoon ne mi ngi koy wax mbokki taalibe yépp, mi ngi koy wax mbokki jullit yépp, di wax ne daal jégal na ko. Loolu daal mooy nekk kàddu yi. Li tax tamit ñu indi ak leeral mooy dafa bari tamit ñu ñuy woo di ñu ko laaj, te ñun tamit ñu nekk fi ca xam ci bokkoon ci déclaration bi. Loolu rek moo tax ñu indi ci ak leeral. Ñu ngi jégalu ñëpp.